Defe naa ne yéen ñuy suivre, fu ngeen mën a nekk rek, bëgg nañ leen, ziar leen comme ni ñu ko defaloon nag. Lamine Olof a ko wax, ku fóotal mbët.
Waaw, roccil bar bar.
Kon nag.
Franc mu xamul bar moom.
Franc war naa xam bar de, xanaa dëkkul ci réew mi.
Amul bar de.
Kon loo ci mën a dégg daal.
Koreke la xam, xaw ma koreke xam.
Koroke, waaw, moom daal mu ngi nii, xam naa fa mu nekkoon nag, fa mu demoon amuti bar, waaye yegsi na Sénégal fii moom am na ay bar. Franc, ñu ngi lay bëgg di lay ziar, di la wax nga dal ak jàmm fii ci Sénégal.
Waaw Babacar, merci beaucoup. Waaw, di leen ziar yéen ñëpp, presse bi ñi taxaw fi yëpp, maa ngi leen di ziar.
Lamine, fil bu ñuul bi, fil boobu, waaw, demal, waaw, voilà, acca.
Di ziar presse bi yëpp. Xam nga aussi di ziar sama gars yi nga xam ne ñoo ma jël si. Xam nga di santaat Yàlla bu baax a baax. Parce que damaa voyagé woon, dem naa, ñëw naa. Ñëw naa ci jàmm, damay sant Yàlla. Pare sant Yesu Christa bu baax a baax. Sant suma yaay, sant suma papa, sant ñëpp. Sant rawatina suma gars yi ñi ma jël si. Aussi ak fi ma jóge woon. Fi ma jógee, xam nga. Di nuyu waa France bu baax a baax. Ku ci mel ni suma grande sœur Aimé ak séeréem jëkkëram Zak. Xam nga aussi tamit ku ci mel ni sama trondo Fara na njaafu bu mag bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aussi ku ci mel ni ñoom Boy Pula, ñoom Issa ak Alain. Alain maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ak grand Sylvestre Gomis, coach Jabon. Bu ma jógee France damay dem Belgique. Mooy fi ma nekkoon, xam nga ku ci waa Mons. Maa ngi ne woon Belgique.
Belgique.
Mons, waaw.
Ok.
Benn quartier bu ñuy naan Mons quoi.
Ci Belgique.
Si.
Ok.
Maa ngi fa daloon suma grand bu ñuy wax Khalifa Sankare, xam nga. Ak Séeréer Mam Kumba.
Franc, yokkal sa kàddu, waaw.
Séeréer Mam Kumba ak ñoom Ami. Seen doom yi Ami ak Adja. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Aussi tam di nuyu sama benn copain bu ne foofu muy Moustapha, champion la. Muy ci MMA bi, xam nga. Waaw, dafa war a fight suba demee. Waaw, maa ngi koy ñaan Yàlla may ko ndam quoi. Waaye.
Am na solo. Mu mel ni Franc, defe naa ne sa combat dafa taxaw ak Sokh quelques jours nga voyagé, ñi ne Belgique nga dem, ñi ne France, mais daa mel ni yow ni nga limbe dafa mel ni entre Belgique ak France nga nekkoon. Sa adversaire moom Maroc la demoon, yow nga taamu dem Europe, moom mu taamu des fii Afrique ci Maghreb bi. Lan moo tax soit Europe bi pour yow?
Waaw, parce que man en fait dama am ay kilifa, man ñoom laay déglu, parce que liggéey nit booy liggéey ak moom da nga koy jox cër. Bu la waxee defal lii nga def lee, bu la waxee defal lee nga def loolu. Moo tax sama affaire ba mu jotee nag, suma staff ne ma da nga war a génn nga voyager, nga dem entraînement ji. Comprendre nga. Aussi itam di nuyu staffu Jàmbaar. Écurie Jàmbaar. Waa Jàmbaar Wrestling Academy, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Comprendre, ak sama coach yu fa nekk maa ngi leen nuyu. Aussi itam di nuyu sama benn grand bu nekk Espagne muy Alouan Séri Sadia. Borom Granada, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alou Alassane Diouf.
Mais soit Europe bi.
Waaw, soit ka fee.
Waaw.
Kaaw bi.
Kaaw bi.
Dama am ay kii, dama am staff Babacar. Ñoom ñoo ma ne génnal. Man am naa visa États-Unis, am naa yeneen ak yeneen, comprendre nga, mais ñoom ñoo ma ne génnal nga dem. Aussi sama grand Khalifa Sankare ñu waxtaan. Mu ne ma ñëwal fii, tout est ok, ñëwal ñu liggéey, nga def ci nu mu waree, nga concentré wu, après nga ñibbiwaat quoi.
Belgique ak France, fan nga ci nekkoon? Parce que dégg nañ la France, dégg nañ la Belgique. Fan nga préparé combat bi?
Waaw, d'abord bu ma ñëwee jaar naa France laa ne woon, jaar naa Espagne laa njëkk sax, après ma jaar Espagne, tourné waat demaat France, nekk fa ak coach Jabon ak ñoom Boy Poula, ñoom Issa, xam nga, jugewaat foofu, après ci laa terminé Belgique quoi.
Fu ci nekk rek dafa am liggéey boo fa doon liggéey.
Waaw, exact waay.
Moom kera bi mu dikkee ñu laaj ko ci côté liggéey bi li tax mu taamu Maroc, moom wax na ko. Moom nee na Maroc moo ëpp sax ay din Sénégal. Ça veut dire que kon moom din yi nekk Maroc intéressé woon na ko ci wàllum liggéey, ci tànkam, ci dooleem ak léppam. Yow bi nga demee fee, sa liggéey ci lan nga ko gënoon privilégié?
Sportif da koy def wala soit athlète da koy def. Wala soit.
Waaw.
Di ci préparé wu, xam nga amoon ay coach yu baax nag, yu bien, comprendre nga. Moo tax man fu mu toll nii moom, le 19 rek laay xaar quoi.
Le 19 ngay xaar.
Waaw.
Adversaire bi keroog bi mu wàccee fii nee na seen diggante du neex, day métti. Ndax xam na la depuis xale ca unité 7 Parcelles, xamante ngeen bu baax. Combat bi ardo dina ci am dem dellu si aller retour. Gaañu nàcc. Te moom loolu la ci bëgg, te nan loolu mënoo ko cee moytu yow.
Waaw, moom lu mu wax dëgg la, nee na xam na ma parce que ba may nekk tout tànk mag raxam ñoo doon ànd. Moom mu raxam. Waaw, raxam boobu di bëree.
Paa bi.
Voilà, ñoo doon ànd. Comme man tout tànk laa, comprendre nga. Léegi nag nee na lan beneen bi bul si topp.
Waaw, maanaam da ngeen di xel di dem ardo.
Di dem
di ñëw di maanaam faj. Combat xeex.
Man du ma dem ak moom ay ardo ñu may yab.
Ah.
Non.
Ah.
Dafa am lu ma waxoon gars yi, lu ma ko waxoon keroog ci direct bi, dafa am lu ma ko waxoon. 30 secondes laa koy may. 30 secondes bu ma taxawee gisuma ko.
Ma dox ci kawam ci 30 secondes, ma wàccee ko dem sama yoon.
Nga ne dégguma, répété li nga waxoon.
Ma ne dama am lu ma waxoon keroog ci direct bi.
Waaw.
Dama ko ne 30 secondes laa lay may.
Waaw.
30 secondes bu ñëwul, ma dox ci kawam wàccee ko ci 30 secondes. Muy ñaata?
30 secondes bu ñëwut bu une minute daal.
Jeex na.
Xanaa yow xalaat nga war ngaa mën a dox ci kaw Sokh une minute wàcce ko?
Ah Babacar. Babacar, nañ bàyyi ba le 19.
Yow lan nga ëppale Sokh? Lan nga ko dàq ba jàpp ne yow ci une minute war nga ko ci mën a taxañ?
Waaw, dama xam sama bopp rek, xam man maay kan quoi. Comprendre nga? Xam nga nit lu mu la gën a xam nga gën ko xam sa bopp. Man xam naa suma bopp, xam naa maay kan.
Ndax moom xam nga ko ak lim ma ne?
Si, xam naa ko, seetaan naa ko, seetaan naa di ko. Comprendre nga? Waaye.
Am na leneen loo xam ne seetlu naa ko ci, parce que moom kera fii yaakaar naa Lamine wax na fi kera kani ñoom muy Eumeu Sène, muy Boy Niang, muy Ama Baldé, ñoom ñëpp benn bloc la ñu nekk autour de moom.
Ok.
Ngir fas yéene ñëw. Kon ça veut dire que kon.
Pousser ko vers la victoire.
Waaw, pousser ko ngir mu am ndam sa kaw.
Waaw, mais ñoom bu ñu defee loolu leen war lañ def. Mais man damaa yóbbu Modou Lo, Modou Lo jàpp Eumeu Sène duma ko. Tyson 2 ñëw, Eumeu Sène indi ko, ma jàpp ko duma ko. Xamal lu mu leen xamal ñooñu. Nañu am ngor, am ngor. Ba kii su ma ko wàccee ñoom nañ ñëw.
Est-ce que dumante wu ngeen? Ama Baldé itam am na lu mu def fee de.
Waaw, am na lu mu fa def.
Ah, defante la de.
Waaw, léegi defante la.
Waaw.
Léegi kan moo mujjee seen kaw?
Yow laa koy laaj, yow kay yaay wax ki mujj.
Non non, yow xoolal affaire yi rek. Boo xoolee di nga xam ne ñun Ñun ñoo fa mujjee.
Yow yaa fa mujj wala ñu mujj si yow?
Ñoo leen mujjee daan. Keroog ba may mujjee, ba may bëre kii Tyson 2. Ku ko indi?
Eumeu Sène.
Moo ko indi. Sokh indi na ko.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu ngi yoon ci ginnaawam. Comprendre nga? Ak ban jour sax? Open press kii Tyson 2.
Waaw.
Kii mu yoon fa Sokh. Di ko poussé waa léegi après Sokh moo ñëw. Léegi ñooñu nañ ko defaatee noonu rek, amul problème.
Da ngaa bëgg daal kon loolu da laa neex.
Loolu daf mooy joie.
Nga gestu gis Eumeu Sène, gis Ama, gis Boy Niang ci ginnaaw.
Nañ ñëw. Bu ñu bu pare, bu kii paree ñoom nañu am ngor taxaw takk ngemb rek jàkkaarloog man.
Waa Pikine ngay waxal.
Ci stade bi wala après?
Bu combat bi jeexee ñoom nañu am ngor, am ngor laa wax, takk ngemb jàmmaarloog man.
Lancé nga waa Pikine défi de.
Waaw, lancé leen défi de. Lamine wuyul Ousseyn.
Lamine.
Waaw.
Bala 19 ak jàmm rek incha allah.
Moom nag nee na du mbër bu ñuy daan ci ay waaw.
Ci une minute,
Ay minute. Nee na moom xam naa li ngay bañ mooy cause bi te di ngeen ko cause bi.
Xam nga yow Sénégal ñëpp apprécier sa liggéey ak ñeneen ñu fi nekk ñëpp. Mais tey su ma neexee man Lamine laay seetaan ke ku ci mën dara. Noonu laa def ak moom rek. Waaw.
Une minute doo ko wàcc.
Ba arbitre siffle incha allah.
Ousseyn, loo ko bëgg a laaj?
Dama dégg Sokh ne ko. Moom dafa waxoon ci 20 secondes lay bëre ak Sokh. Mu dem ñu ne ko non, ci ay minutes. 30 minutes. Mu dem ay mbokkam ne ko loolu dafa bari. Nee na Sokh nee na ko moom dafa am staff. Te nee na Sokh li Sokh nee li Franc di bëre dafa yomb. Yi fi jeeg lay def, day toog ci ay tànkam, teg bopp di buuxante. Te lu yomb moom amul ci diggante moom. Nee na bakkanam bi bëgg ko. Dafa bëgg ñoom ñaar ñu reyante. Bi nga déggee wax jooju nu mu la def, reyante bi muy wax noonu sa diggante yow ak moom?
Non, Man képp ku ma xam, képp ku ma xam xam ne man bëgguma lu yomb. Ñàkk bëgg lu yomb moo tax sama ngemb chaque samedi ak dimanche ma koy jël di ko takk. Comme damay buuxante. Na wàcc. Na wàccoon foofu, na fa wàcc nga xool.
Ci mbapat bi.
Ah, na fa wàcc. Ñun dañuy mbapat di def bëre dóor, lutte avec frappe. Di def
Diggante yow ak moom di ngeen buuxante wala da ngeen di xeex?
Non, man du ma ko def, du ma nekk foofu di buuxante ak moom. Damay taxaw jàmmaar la moom, li ma ko waxoon loolu laa koy def.
Ba pare nee na mënoo bëre.
Waaw, amul problème. Bu waxee loolu mënul bëre, am na gars yu jugé, am na ñuy seetaan. Dégg naa ko sax mu ne moom a dàq bëre, mais yooyu yëpp anyway amul problème.
D'accord ci loolu.
Li mu daan daanu ko.
Waaw, amul problème, yëpp mën nañu ko nangul. Mais nañu xool samay combat, xool ay combat am. Ban moo ci gën a xat, ban moo ci gën a wane yëfu kan, moo ci gën a wane yëfu jàmbaar.
Sokh bëri na combat yu métti de Franc.
Waaw, même bu bëree yu métti, xoolal samay bos. Man teg damay teg jeexal. Damay man mbayaar kër yëpp man la ñu àndal.
Baadu.
Di leen woo ñoom ñëpp, di leen wax xoolal ñëw leen, indi leen, indi leen ngeen ñëw ngeen teg. Teg combat bi loolu lépp lu waay yor na ko génnee.
Maanaam teg xaalis nii ku mu neex.
Ma lépp lu waay yor daal na ko génnee kër sax.
Ñu teg ko ci yow.
Waaw.
Mais Sokh dafa ne ko woon nañ def sa croisement Cambérène mu jox ko xaalisam.
Non, man mag moom sekkuñu ay teg, xam lu ñu sekk mag moom.
Lu ngeen seq?
Ma jàpp ko duma ko daan ko. Moom ñu muy teg. Ñu ngi si ginnaaw. Maag moom ñooy wàcc ci géew bi.
Ah, yéen
Babacar, lamb ñii lu ñu ma gunge gunge. Ci géew bi ci fee la ñuy taxaw, duñ dugg ci géew bi. Waaw.
Tey boo Lamine, boo fekkonte ne tey Franc am na kàddu gu mu nga xam ne moom lay mujjee yónnee Sokh ak di ko yónnee ay supporter am ak supporteru Sokh.
Waaw, parce que waa Pikine dañ ko yóbbu.
Waaw.
Fële dëkk ba fa ma koy fàtte rek. Mboro ca Dini.
Mboro ca Dini Mboro lañ ko yóbbu.
Waaw, ama ko yóbbu Dini Mboro.
Ama yóbbu na ko Dini Mboro. Lamine ma wax la.
Maa ngi parcelle Comme accident ci jàmm, maa ngi Parcelle ak sama waa koñ. Waa koñu Njaago, waa Parcelles Assainies bi yëpp, waa Cambérène nag, Déggoo ak Grand Yoff. Xam nga na njaaf yi fa ne, njaago yi fa ne, ñoom ñëpp xam nga maa leen di woo ci combat bi. Ak waa Joal Fadiouth, ku ci mel ni sama grand Edouard Dimle. Xam nga ak Dadi, ñoom Jean Ñilaan, Mod Jox, Paul Sène, gars yëpp. Xam nga bu ma limee damay juum, waa Njong yëpp nañ ñëw jàpp ci affaire bi, ñu jàpp waa ji defal ko bagage dem.
Mais doole yak Franc, ku ko ëppale?
Doole.
Yaa Sokh ko ëppale doole.
Non, da ngay bàyyi ba ñu bëree pare, bu ñu bëree pare nga ne ah wax lii yaa ma gën a xam.
Mais indi na forme bu garaaw nag.
Indi, waaw, indi na forme de keroog bi mu wàccee fii.
Man lay bëreel nag. Mais looloo ci baax.
Dafa war a pare.
Liggéey na de.
Ah, dafa war a pare, bu parewul nag lu ko gars yi di wax la.
Liggéey na de.
Ne ko booy bi mooy loolu, yaa ma gën a xam. Moo tax instant bu tëddee sax nelaw yi du doy, day jug dem teg ko ci. Mais na def nànk rek.
Côté mobilisation bi tamit naa la ci laaj, parce que mbooloo mi ñu ngi ko fay xaar. Te moom combat bii passé mook Gamou Gueye, keroog ku ne gis na Sokh ni mu def arène nationale.
Waaw, dëgg la.
Bii yoon tamit.